Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Doomu ndey, mbokk jullit yi, ñu ngi dikkaat fas yéene ànd ak yéen ci suñu émission bi ñuy tuddee Wa Zakkir. Ñu ànd ceeg seen télé bi leen jege lool, muy seen télé bi ñuy wax Leuz TV. Ñu fas yéene fàttalante ak yéen loo xam ne moom moo aju ci suñu mbiru diine. Waaye ne ci tàmbale dañ leen di nuyu lu jiitu, dañ leen di nuyu kenn ku nekk ci yéen ci turam ak santam, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defal leen jàmm fu ngeen mën a nekk ci kaw suuf si. Ñuy ñaanal suñu kilifa diine yi, suñu kilifa aada yi, yal nañu leen Yàlla sàmmal, làqal ñu leen fu yàq àggul. Gannaaw loolu, doomu ndey yi, doomu aadama bi borom bi subhaanahu wa taala daf kaa bind, mu may ko loo xam ne may ko yeneen bindaafoon yi des. Mu bokk ci yooyu nga xam ne Yàlla may na ko ko teralee ko doomu aadama, mooy mu defal ko xel, waane mu defal ko làmmiñ wi nga xam ne moom lay waxee ba ñi des, doomu aadama yi des, mën a xam li nit ki di wax lan la. Loolu xéwal bu màgg la. Waane làmmiñ woowu nga xam ne moom la Yàlla defal doomu aadama bi, nim ci mën a defaree noonu la ci mën a yàqee. Moo tax suñu diine bi di diine lislaam naka fekkoon ne diine bu mat la, bàyyiwut dara loo xam ne amal nañu njëriñ lu dul wax nañu ko, bàyyiwut dara loo xam ne daf ñuy lor lu dul ne tere nañu ko. Moo tax lislaam dafa ñëw daal di koy encadré, daal di waxal nit ki ne fii nga ci war a yem, lii nga ci war ta def. Lu jiitu loolu sax kay, doomu aadama bi ci boppam xam nañ ne xéewal bu ko Yàlla defaree dafa war a sant borom bi subhaanahu wa taala ci xéewal yooyu. Comme làmmiñ boobu nga xam ne Yàlla defal na ko ko, daf ko cee war a sant. Ni mu ko ciy santee mooy mu def ko fi neex borom bi subhaanahu wa taala, mu bañ a jëfandikoo làmmiñ boobu ngir di ci yàqal ay moroomi doomu aadamam. Borom bi subhaanahu wa taala mi ngi ñuy digal di ñu wax kon nan la ñu war a jëfandikoowee làmmiñ woowu. Yàlla mi ngi wax baada auzu billahi min asheytaan arrajim: Wa qul li ibaadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytaana yanzagu baynahum inna ash-shaytaana kaana lil insaani aduwwan mubiina. Yàlla mi ngi wax ci suratul Isra, comme mu ñuy waxal nan la ñu war a jëfandikoo wee làmmiñ woowu. Mu ne wax yow sayidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko: waqul, waxal, li ibaadi, ñexal sama jaami, yaqulu allati hiya ahsan, nañuy wax la gën a rafet. Saa bu nit ki demee ba war a wax, na fàttaliku ne làmmiñ bii Yàlla defal ko ci biir gémminam, daal di jël ay bëñ wëralet ko, daal di jël tuñ yi wëralewaat ko ci kaw gémmiñ gi. Li muy tekki mooy ne balaa mu cee génn dara war na ko xoolaat, war na ko xalaat bu baax a baax. Moo tax Yàlla mu ne na ca wax la gën a rafet, al ahsan. Toujours nit ki buy wax loolu la war a bàyyi xel. Lu tax Yàlla mu ne na nit ki di wax la gën a rafet buy wax ak ay mbokkam, ay moroomam, ay doom nit ni moom? Mu ne inna cheytaana, naka cheytaane moom, yanzagu baynahum, dafa bëgg dugg ci seen diggante di leen jaxase. Moo tax Yàlla mu ne kon nañuy waxante suñu biir waxante yu rafet, ñu wax lu leer, wax joo xam ne mënoo cee dégg lii dégg ci lii, nga xam ne seytaane du mën a jax-jaxal diggante yow ak say moroomi doomu aadama. Yàlla mu ne inna seytaane, naka seytaane de, kaana, nekkoon na te du dañ di doon ba tey, lil insaani, ñexal doomu aadama bi, mu ne aduwan, doon ab noonam, mu biinan, noon gu fés a fés, noon boo xam ne làqatuwut. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw moom tamit di ñu waxal ba léegi nan la ñu war a jëfandikoo làmmiñ boobu. Xayrul bariya sallallahu alayhi wa sallam mu ne: man kaana yuminu billahi wal yawmi al axir falyaqul xayran aw liyasmut. Sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp koo xam ne gëm na Yàlla ne moom mooy boromam, gëm na ne yowmal qiyaama dina ñëw, bu ñëwee danañ ko régler ca la mu doon jëf. Comme de falyaqul xayran, bu demee bay wax na wax lu wax bu baax, aw wala boog bu fekkee ne amut lu baax lu mu wax, li yasmut, mooy mu daal di noppi. Comme nit ki balaa moo génne benn kàddu war naa laaj boppam li may wax ndax lu am njëriñ la wala déet. Bu fekkee ne am na njëriñ, boo ko waxee nit ñi dañ koy jëriñoo, wax ko. Bu fekkee ne nag boo ko waxee ak nga ñàkk ko wax moom moo yem, noppi ko. Bu fekkee ne boo ko waxee nit ñi dañ ciy loru, kon loolu nag moom da nga cee war a noppi, amoo droit benn yoon daal di koy wax. Yow sama mbokkum jullit, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yemut foofu, waane waxal nañu sax de ne làmmiñ bii ku ko moywut dafay daal di yàq lépp loo xam ne liggéeyoon nga ko, lépp li nga màngoon ci ay tuyaaba ci weer weeg lu jiitu koor gi, soo moytuwul sa làmmiñ bi mën na la ko yàqal.
Lan mooy dalil ci loolu? Xayrul bariya sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ak Muaz ibn Jabalin radiyallahu anhu. Ba ko Muaz laajee na ko: yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, damaa bëgg nga waxal ma loo xam ne daal su ma ko jëfee damay dugg aljanna, damay sori sawara. Xayrul bariya daal di koy waxal iman, pare ca dem ci lislaam, pare ca dem ci ihsaan. Mu pare nag ne ko nag: yow Muaz, ala adulluka ala malaki dalika kullihi? Xanaa doo ñëw ma waxal la loo xam ne nag boo ko jëfee ci ngay mën a garder tuyaaba yi nga am. Jëf tuyaaba yomb na, waane ba nga ko amee ba pare, nan ngay def ba garder tuyaaba yooyu ba bu ko ñàkkaat? Muaz ne ko: ahankay yow rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam. Xayrul bariya sallallahu alayhi wa sallam daal di jàpp ci làmminu boppam ne ko: na nga moytu lii, maanaam na nga moytu làmmin bii. Muaz daal di jaaxle ne ko: yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, a inna la muaxaduuna bi ma natakallamu bi? A ndax ñun Yàlla daf ñuy jàppee li ñuy wax? Léeg-léeg nga toog rek sa am jot rek tàmbale di wax noonu di bàyyi, ndax Yàlla daf ñuy jàppee loolu? Xayrul bariya sallallahu alayhi wa sallam daal di ne ko ne: sakalatka ummuka ya Muaz, yow de toskere ñaal na la, yow loolu ngay laajte, ndax am na luy dugal nit ñi biir sawara? Ndax am na lu leen di dugal biir sawara lu dul seen ngóobeetu làmmiñ yi? Ndax am na luy tax nit di dugg sawara lu dul ngóobeetu làmminam, maam jeexintalu ay waxam? Comme nga gis ne kat làmmiñ bii dafa doon loo xam ne dafay yàq jëf yi nga xam ne moom nga doon jëf, bu fekkee ne da ngaa jëf te téewoo sa làmmiñ bi. Yow mbokkum jullit mi, na nga bàyyi xel borom bi subhanahu wa taala wax nañu ci alquran ne:
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Nee na doomu aadama bi amul benn kàddu boo xam ne dina ko wax, amul benn wax buy génn ci sa gémmiñ, illa lu dul ne maa am na ñaar ñoo xam ne ñu ngi nekk ak moom, raqib ak atid, malaaka bi nga xam ne moom mooy bind yi nga baax yi nga def, waane niki noonu malaaka bi nga xam ne moom mooy bind yi bon yi nga xam ne moom nga def. Comme yow mbokk mi, foo mën a nekk ci kaw suuf si, na ngay bàyyi xel saa su ne lépp looy bëgg a wax nga xalaat ne kat danañ la ko bindal, buñ ko bindee danañ ko denc ba ëllëg yawmal qiyaama nga ñëw fa borom bi subhaanahu wa taala ñu tegal la ko. Bu dee lu baax la nga daal di koy fayeeku, waane bu dee safaan tamit moom lañ lay daal di jox. Yow mbokk mi, ma ne foo mën a nekk na nga bàyyi xel waxu borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla mi ngi ñuy jox benn yóbbal boo xam ne buñ ko jëfandikoowee mën nañoo mucc lool. Yàlla mi ngi wax:
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Loolu Yàlla mi ngi koy wax ci suratul Ahqaaf. Borom bi lan la ñuy waxal? Borom daf ñuy wax, dañuy wax ne ci aaya bi texe ak teraanga àdduna ak allaaxira fii la ko Yàlla tuddandowee benn yoon nga mën koo am yow doomu aadama bi. Comme nañ ko bàyyi xel. Lan la Yàlla wax? Yàlla mu ne: yaa ayyuha alladina amanu, ehe ma leen yéen ñi gëm Yàlla. Ma ne kon képp ku gëm Yàlla yaa moom message bi. Yàlla lan wax? Mu ne: ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Ittaqullaha, na ngeen ragal Yàlla. Ragal Yàlla mooy lan? Mooy def ndigal yi, mooy bàyyi tere yi. Wa qulu qawlan sadidan, ngeen wax wax ju jub. Boo demee ba nar a wax, na nga wax wax ju jub, wax joo xam ne doo wax ba pare ñu naan lan la bëgg a wax, nga wax ba pare nit ñi duñu comprendre, wala ku nekk am ci dégginu boppam. Yàlla mu ne nañu wax wax ju jub. Buñ ko defee, bu ñu ragalee Yàlla di wax wax ju jub, lan la ñuy am? Mu ne yuslih lakum a'malakum, comme Yàlla dina leen baaxalalal seeni mbir, dana ko yéwénalal sa mbiru àdduna, foo laal Yàlla defal la ci barke mu daal di dem. Comme gis nga sa àdduna daal dinay baax. Mu ne wa yaghfir lakum zunubakum, ma jéggal leen seeni bàkkaar. Comme nga gis ne sa àllaaxira tamit daal dinay baax. Comme àdduna bi li fi nit ki di ut yëpp mooy na ay mbiram di baax di dox. Comme defal pexe ba nga ragal Yàlla, topp ndigal yi, bàyyi tere yi, te nga wax wax ju jub, wax ju set, wax ju leer, wax ju rafet. Su boobaa Yàlla daal di lay defaral say mbir ci àdduna, waane tamit kay Yàlla jéggal la say bàkkaar àllaaxira. Àllaaxira boo fa demee amatoo bàkkaar, comme da ngay ne mooy ne da ngay dugg aljanna, yal nañ ci Yàlla boole. Yàlla nag daal di tëjee aaya bi wax ju raglu woo xam ne dañ ko war a bàyyi xel ñun ñëpp. Yàlla mu ne wa man yuti llaha wa rasulahu, ku topp Yàlla, topp yonenteem, topp Yàlla ay ndigalam, bàyyi ay tereem, topp xayrul bariya, topp ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Yàlla mu ne ku def loolu faqat wér na ne kooku faaza, moom mooy ki texe, moom mooy ki réussir. Nekkul n'importe quel réussite nag, daf ne fawdan aziman, kooku moom mooy réussir, réussir bu màgg-màgg. Yàlla nañ ko borom bi subhanahu wa taala boole defal. Comme yow sama mbokkum jullit, Li ñu bëgg a wax lépp daal paase wut benn mbir, mooy ne defal pexe ba lépp looy waxati na la leer. Bul nangoo doon lantinooru benn doomu aadama. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: kafa bil mar'i ayban an yuhaddisa bi kulli ma sami. Doy na ci nit ki ñu ne nit ku mën a wax lu dul dëgg mi ngi nii, nit ku sikka ngi nii, koo xam ne lu mu dégg mu siiw. Ngalawaay yow sama mbokkum jullit, lépp looy waxati na la leer ba mu leer na la nii la demee, nga xam ne ëllëg yawmal qiyaama boo demee fa borom bi tuyaaba nga fay fekk, mais doo fa fekk bàkkaar. Borom bi la ñuy ñaan lépp luñ ko jaamu ci weeru yal nañ ko nangul, lépp loo xam ne ñaan nañ ko ko yal nañ ko Yàlla defaral. Ñu koy ñaan moom borom bi subhaanahu wa taala, yal nañu sàmmal suñu réew mii di Sénégal, wopp wu bon wi yal nañ ko fi borom bi subhaanahu wa taala jëlal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.